Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu ca Kanilai ca Banjul nekk ca Gambie, ñu dëkk ak yéen ca xibaar yi. Li ci gën a fës, xel yëpp nekk tey ca réewum Gambie, ñiy xaar Salif Sadio bàyyi juróom-ñaari soldaaru Sénégal yi ñu jàpp 3 semaine a ngi nii, mu digge woon bàyyi leen bésu tey jii. Liggéeykat yu kër gi di SAPCO di laaj 4 weeru payoor, waral ñu amaloon tey jii toogaanu ñu ñaxtu, teg ci tam di ñaawlu anam ni ñu yoree kër ga, di tuumay directeur ba Amadou Mame Diop weddi ba mu set wicc. Coow ca Kaolack, gannaaw bi attekat bu cour d'appel santaane ñu bañ a teg ci toggom président conseil départemental bu bees ba, ñu seen xel màcc ci wàllum yoon, am xalaat yu wute ci boobule dogal. Mu fekk nag mouvement Kaolack Nouvelle Vision ñoom fas yéene amal toogaanu doxub ñaxtu àllarba ngir bañ ko foqati dere ndam li ñu am. Tey 14 ci weer février di bés bi ñu jagleel mbëggeel ci àdduna bi di Saint-Valentin. Fekkee ne am na ñoo xam te ne ñu ngi koy waajal, ñeneen ñoom neneen gëmuñu ko, ndaxte loolu dëppoowul ak diine, dëppoowul ak l'islam. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, tàggate yaram, reportage bés bi ñu jagleel ko Sadio Mané ak ndaw sos nga xam te ne mooy yëngal internet bi fan yi. Daañu jeexaleek gis-gis ñuy waxtaane tey wutug jàmm ca Casamance. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne suñu leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, dellu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak mbirum juróom-ñaari soldaar yu armée bu Sénégal nga xam te ne njiitu fippuy Casamance yi di Salif Sadio moo leen tëyee 3 ay bés ci tey jii. Moom Salif Sadio digge woon nag ne tey ji ci altine ji la leen di bàyyi. Ba fi mu toll nii nag ñuy xaar ñu daal di leen di bàyyi. Ñoom nag ñoom ña nga leen jàppee foofu la ca Gambie. Nee na nag soldaar yooyu daf leen war a jébbal ñi nga xam te ne ñoo bokk ci CEDEAO, di soldaaru CEDEAO ya nekk foofule ca Gambie di ECOMIG. Ba fii nag ñëpp a ngi toog di xaar lu ni mel daal di jàppandi. Des ba léegi ci lu soxal Casamance ak procès ñi nga xam te ne noonu jàppoon ci fépp ci boom yi amoon ca Boffa Bayotte. Ñoom ñooñ nag ñu jàpp ci mbir mi. Kon léegi leer na, daañu leen atte 21 mars, 21 ci weeru mars. Kon la ñuy tàmbali atte gi leen waroon a atte ñoom ñooñ nga xamante ni ñoom la ñu jàppoon ci mbirum Boffa Bayotte, nga xamante ne 14 nag la ñu daal di woon faat ci àllu Boffa ba. Loolu amoon ci atum 2018. Ñenn ci ñoom sax fan yi ñu weesu daal di leen di bàyyi ab bàyyam nëgandiku yoon nag daal di def lu ni mel. 1h tegal 4 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen jëm ci liggéeykat yi nekk ci kër gi di SAPCO. Ñoom nag tey jii ci Ndakaaru doxo ba toggaanu ñaxtu la ñu xëyee. Li ñu ko waral, nee leen dañuy ñaawlu anam yi ñu yoree seen kër ga, ndax directeur ba fa nekk yorin bu bon la yor kër ga, tax sax ba 4 weer ngi ni fayeeku ñu. Leneen nag la ñuy mettitu mooy anam yi nga xam ne moom la ñuy dund jamono ji foofu la ca kër gi di SAPCO. Nafissatou Sylla.
IPM yi nga xam ne dagg nañ ba pare njaboot.
Loolee nag bokk lu bëri ci lu ñuy ñaawlu ci directeur général bu société d'aménagement bu Petite Côte di SAPCO, ba tax nu ñu amal ab toogaanu ñaxtu ngir laajte 4 weeru payoor. Pape Diop di agent SAPCO bu délégation bu Cap Vert.
Naqar bi ñu am biir SAPCO, 4 mois moo ngi nii mënuñoo fayee ko suñu salaire en tant que des citoyens. Te si 4 weer yooyu noonu am na si ay famille yoo xam ne dañ leen a génnee seen kër yi, am na si ñoo xam ne dañ leen affecté dans les délégations. Yow nga nekk fa, amoo loo lekk, amoo loo fay sa location. 500 et quelques agents yoo xam ne ñoo ngi toog ba léegi mënuñoo fay ko seen salaire. Loolu c'est honte. Am na ñoo xam ne seen sëy moo ngi siy yëngu.
Leneen lu ñuy ñaawlu tamit di doxalin bu jaarul yoon bu directeur général bii di Amadou Mame Diop.
Depuis un an moo ngi installé wu ci bopp directeur général bi nga xam ne moom mooy la SAPCO, mais boobu ak léegi gisuñu dara, benn réaction boo xam ne def na ko, gisuñu benn avancement. Te loolu dañ koy ñaawlu. Su fekkee boîte nag dafa amul benn avancement, mais boîte ba du dox, te bu doxut problème yii moo si am. Lii dañ ko waroon a bañ sax. L'ex DG ba mu fi ñëwee, ñëpp a doon yëngu, lépp a doon dox. Mais nan la ñu mën a imaginer yow nga ñëw fi lépp taxaw, tous les projets mu taxaw? SAPCO mus ta yëngu depuis 1975. SAPCO musul am lii.
Liggéeykatu SAPCO yi rafetlu wuñu itamit tekk tekkaaralam moom directeur bi.
Ñun jéem nañoo def ay démarches, dem direction générale, dem si DRH, waxtaan ak moom. DRH ci boppam moom amul sax information moom bokk. Maanaam le directeur amul kenn ku mu jox information, amul ak affaire kenn. Bu ñëwee bureau lay dugg te fullaalul kenn, faydaalul kenn, respecté wul kenn daal. Si gàttal, respecté wul ñu nous les agents.
Tey ji la nag liggéeykatu SAPCO yi ne kenn rek la ñuy waxal, muy président Macky Sall.
Amul dara luy xew si Sénégal te du ko yëg. Xoolal tey jeunes yi fi nekk, le président Macky Sall toog di leen seetaan.
Agent yu SAPCO yu jotagul seen salaire ba néegéni si nag nee nañu duñu yemale fii seen xeex, ndax am nañu ab plan bu jaar yoon te lépp lu war dinañ ko def ba am li ñu bëgg.
Nafissatou Sylla, ci mbirum salaire yooyu ñuy wax sax, kii di directeur général SAPCO bi ñu tuumaal ne nag du ñeenti salaire ni ñu ko waxee ñoom liggéeykat yi, waaye ñaar rek la, benn bi sax fay na leen ko, mu des benn. Moom Amadou Mame Diop leeral tamit ne wàllu yorinu bon bi ak jafe-jafe kër gi du moom. Ñu déglu Amadou Mame Diop, directeur général bu SAPCO.
Fekk nu fi 4 weer. En fait 4 weer, il faut dire que ni 2 weer la woon, te ñii ñoo ngi fayu noonu, donc benn weer moo ci des, et que loolu aussi ak les autorités du ministère des Finances, ils seront payés d'ici la fin de la semaine, incha Allah. Xam nga, société bi moom dafa nekkoon ci ay jafe-jafe lañ ko fekk. Non, jafe-jafe yooyu nu ko fekk nag, nu nekk ci liggéey pour redresser ko, et donc ci loolu la ñuy ànd ak les autorités, ñoo ciy liggéey. Et donc je pense que ni mauvaise gestion de ma part, bon, c'est trop dire, parce que boo ñëwee fekk benn jafe-jafe, da nga koy redresser.
Da nga bëgg a wax ne jafe-jafe yooyu di yow, waaye ñi la fa jiitu ñoom ñu indi jafe-jafe yooyu.
Waaw, en tant que républicain bëgguma sori ci loolu, mais je pense que ni juñu doy na borom xel, donc du ma ci sori, du ma dugg ci détails yi, mais je pense que ni li ma fi fekk xëy na moo indi jur lii tey. Mais te loolu ñu ko li ñuy liggéey, xëy na après bu daan ci mën a communiquer bu le moment opportun.
Mu nekkoon Amadou Mame Lo di directeur général bu kër gi di SAPCO. Dem ba Ndamlo, di dëkk bu nekk ci diwaanu Thiès. Foofu nag askan wi ñoo wàccoon ci mbedd mi den wane seen naqar gannaaw loraange yi nga xam te ne fil haute tension yi mi ngi ko fay jur, ndaxte dafa jege kër yi lool, tax sax ba parfois nit di ci loru. Li ci mujj di benn xale bu ndaw boo xamante ne loolu moo ko faat fan yi weesu. Cheikh Anta Diop ci leeral.
Dëkk bi di Ndamlo nekk ci commune ab Jandeer, askan wi yeewoo fii de nee nañ ci njàqare la ñu nekk, ndaxte ay fil yu am courant yu ñuy duppee HTA ñoo wërngal dëkk bi, te it dañoo jaar ci digg kër yi. Loole nag nee nañ dafa jur loraange, ndaxte fil yi de am na ku ci ñàkk bakkanam. Alilo moom moo yor seen kàddu.
Problème mu courant bi ñu tiim nii, xam ne danger la. Attention bi ñu tiim nii, dafa am benn ndogal bu dal sama turandoo papa suru àjjuma, mu ñëw ay 10 heures rek yéeg ci kaw rek, ndeysaan, booba Yàlla dogaloon ni dafa war a décédé. Mu yéeg ci kaw rek, ay matul ay kii rek, mu courant bi laal ko. Fi mu taxaw dafa lakk ci suufu dër bi, matul sa 2 minutes mu décédé. Ñu dem Kayar, ñu def procédure yëpp. Après si laa dem, ma ne courant bi moom il faut que ma def ay pexe pour mu jóge fi. Ma topp leen un an, ñun ma il faut nga xaar projet am pour ñu mën ko wàcc. Lu toll ni région Thiès ci Sénégal rek, ñu ne ñoom amuñu appareil bi war a tester fil gi pour mu xool ba xam baax na wala baaxul. Appareil boobu Dakar rek la mën a am. Ñun ci ban réew la nekk? Te lii danger la, danger boo xam ne kenn xamul ni mu toll. Bu ñu sañoon lépp la ñuy wàcce, ku mu laal moom da ngay dem yooma xëyaat. Bu ma fekkoon ci bunt bi kenn waxu ko, keneen ku mu fi fekkoon tamit day deseti ci tànk-tànk bi, ñu amaat beneen néew te du mujj fenn.
Ñoom sax ñi ngi sàkku nag ci kilifa yi, rawatina nag waa Senelec, ñu ñëw nag dindi fi fil yooyee balaa yeneen i njombe di ci am.
Ko wante ñëpp ñoo bëgg courant bi jóge seen kër ñi ko tiim. État bi buñ ci mën leen dimbali, taxawuñ fexe courant bi jóge ci dëkk bi fii ba Bayax, fii ba Mbora, ñu fexe courant bi jaar ci suuf. Loolu mooy normal.
Ginnaaw Babacar Diallo mi nga xamante ne moom mooy chef réseau département Senelec bu Thiès, bi ñu jokkoo ak moom nag, nee na daañu am équipe bu ñëw ci bërëb yi xool li ci nekk, te daanu jël ay matukaay ngir nag fexe ba kaaraange am ci Jandeer ak li ko wër. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop wax ci leneen, ci wàllum koom, rawatina wàllum xaalis ak coow li dox diggante Bocar Samba Dièye ak banque bi di CEDEAO. Pënd bi nag wureegul gannaaw bi nga xamante ne yoon ci Sénégal daal di ñu jox dëgg homme d'affaires bi di Bocar Samba Dièye, wante waa CBAO nee neen mbir mi duñ ko bàyyi nañu, dañoo fas yéene yóbbu mbir mi ci kanamu yoon, rawatina ci Cour communautaire de justice et d'arbitrage nekk ca Côte d'Ivoire, ndax pour mu attewaat ko. Di loo xamante ne nag waa ACSIF, di kuréel guy aar ñi nekk ci banque yi, ñu ngi koy ñaawlu. Neen li ñu bëgg mooy nguurug Sénégal jukko daal di taxawu ki nga xamante ne mooy Bocar Samba Dièye. Famara Ibrahima Cissé mooy njiitu kuréel gi di ACSIF.
CBAO nag moom gis na ni tribunal yi nekk Sénégal, cour yi nekk Sénégal yépp dañoo jox dëgg Bocar Samba Dièye, ba ci cour d'appel bi nga xam ne moo ci mujj jox dëgg Bocar Samba Dièye, parce que ñëpp xam nañ ni CBAO mënta am dëgg ci Bocar Samba Dièye parce que amul këyit. Léegi nag CBAO moom xam na ni comme Sénégal amu fi dëgg, dafa internationaliser combat bi. Daanaka dafa yóbbu xeex bi ci Cour communautaire de justice et d'arbitrage bi nga xam ne moo nekk Abidjan. Foofu nag génn nam réew mi, te ñëpp xam nañ ni CBAO bu ko defee am na tam ci lu mu yaakaar, parce que yaakaar na ci Maroc pour mu jàppale ko. Moo tax ñun ACSIF ñuy lancer appel di ñaax état du Sénégal pour que mu jàppale doomam ji nga xam ne mooy Bocar Samba Dièye ci xeex bi nga xam ne mu ngi koy xeex ak CBAO depuis lu toll ci 14 at. Te ñëpp xam nañ ni moom moo am dëgg. Warta seetaan doomam ji nga xam ne mooy Bocar Samba Dièye dem CCJA, ñuy nangu dëggam di ko jox ki.
Ki nga xam ne mooy CBAO, parce que tout simplement CBAO, état am jàppale na ko. Moo tax ñun ACSIF ñu taxaw temm di wax ak état du Sénégal ci question bi, parce que koppar gi CBAO jël ci Bocar Samba Dièye dafa takku, toll na ci presque 7 milliards ak lu ci topp. Donc koppar gu toll noonu ci opérateur bi nga xam ne ñëpp xamee nañ ko liggéey, dañuy jàpp ne état du Sénégal waru koo seetaan tey bu demee CCJA. Moo tax ñun ñuy ñaax état du Sénégal, parce que foofu noonu ñëpp xam nañ ni cour la boo xam ne tey daanaka ay jàppalante la na naka sax, parce que Maroc du seetaan CBAO te Sénégal tamit warut a seetaan Bocar Samba Dièye.
Mu nekkoon Famara Ibrahima Cissé, njiitu ACSIF, di kuréel gi taxawu kiliyaanu banque yi ak béréb yi yor xaalis. 1 heure tegal 11 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum politique ak samp gu ñuy samp maire yi ak njiit conseil départemental yi, ñu koy wéyal fële ca Kaolack. Nag coow am na fa, ndaxte foofu attekat bi nekk ca cour d'appel moom dafa sàkku ñu daal di dàq samp gu ñu waroon samp président conseil départemental ba fa nekk, gannaaw bi ne ñoo gagné élection yi. Li ko waral nag mooy recours boo xam te ne waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ko def, di loo xam te ne nag Ibrahima Ahmed Youssouf Bengelloune bokk ci coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey mi ngi koy ñaawlu. Nee na nag ndam la, ndamu Kaolack la, te duñ nangu nag ku ko foqati. Waral sax muy woo askan wi ci toogaanu ñax toog doxum ñaxtu kon gannaaw suba ci àllarba ji foofu la ca Kaolack. Moom Ahmed Youssouf Bengelloune doonoon tey gànnu koy RFM Matin.
Ordonnance bi nga xam ne moom la préfet soulevé pour reporter suñu installation yi, ordonnance boobu tegul ci yoon. Moo tax dinañ ko xeex, incha Allah. Les avocats dinañ ko xeex fi ñu ko war a xeexee, mais également dinañ organiser marche boo xam ne dem ci gouverneur, jébal ko lettre ne ko nañ jël seen responsabilité, mu wax préfet bi nga xam ne moom mooy supérieur préfet, ñu installé ñu. Di wax nag ne nit ñi, victoire, cette victoire là mi nga xam ne victoire waa Kaolack, victoire jeunesse bi la, duñ nangu kenn di ko confisquer. Ñoom lu mu leen jaral, jaral nañu lu ko ëpp. Ñoom ñu nekk ci ay caaxaan mu jaral leen yéen, ñun ñu nekk ci dëkk dinañu jaral lu ko ëpp. Lu ma ne victoire bi la jeunesse Kaolackoise bakkanam lañ ci teg. Maa ngi moo tax nag maa ngi woo képp kuy jeune boo xam ne justice yitteel na la, boo xam ne démocratie yitteel na la rek, maa ngi lay woo ci marche bi, moo xam boor boo mënti nekk, opposition comme au pouvoir, mais également société civile bi, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Jeudi passé, presse bi wax na ne waa Benn Bokk Yaakaar le am nañ certitude que ils vont dinañ am ndam ci recours. Le vendredi, préfet génn ne installation installé wutuñu. Kon boog dañuy jaaxle parce que Mbacké installé nañ le président conseil départemental alors que y avait un recours. À Thiès tamit amoon recours te pourtant installé na monsieur Babacar Diop. Ñun Kaolack nag ñu bëgg a def exception, pourquoi?
Mu nekkoon Ahmed Youssouf Bengelloune, di président conseil départemental bu Kaolack bi ñu fal. Moom nag coow daal di am gannaaw bi cour d'appel bu Kaolack santaane ñu daal di dakkal samp gi ñu ko waroon a samp. Mbir moomu nag samp laaj ndax dogal boobu cour d'appel jël ci yoon la tegu am déet, lan la si yoon wax? Ñi seen xel màcc ci wàllum yoon nag, seen gis-gis wuute na ci mbir moomu lee. Gëstu Mouhamed Ali mu baax.
Ci ordonnance bi mu jot a rendre vendredi bi ñu gën, premier président de la cour d'appel bu Kaolack dafa viser expressément disposition code électoral L 263, L 301 ak L 304. Juge bi nag nee na recours dañ ko dugal, moo tax kon mi ngi ñaax ñëpp arrêté kon bépp opération d'installation conseil départemental bi. Avocat coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey ne jaaruwul. El Hadj Malick Diouf jàpp ni basé wul ci droit.
Ñetti article yooyu yëpp, muy 263, 301 ak 304, amul benn boo xam ne dafay addu ci xaaran bi nga xam ne moom la ñu war a def su fekkee ne recours am na. Donc autorité administrative war na installer kooku 15 jours à compter donc du prononcé résultat provisoire par la commission départementale de recensement des votes. Ci ay gox yu fasantikoo, ay département yu bëri, am na ay recours yoo xam ne dugal nañ ko te pourtant autorité administrative terewul donc installé na.
Waaye beneen avocat bi ñu waxtaanal moom nag nangul ñu enregistré ko, nee na juge bi topp na yoon ci yëf yi, ndaxte mun na invoquer ay dispositions article 303 code électoral. Nee na sa conseil municipaux yi ñu élire dañuy toog ba ñu def lu ñuy woowee fin des réclamations. Naka noonu itam loi ci cour suprême article 74.2 bi wax ci wàllu litige ci wàllu élection conseil ak collectivité territoriale, délai yi recours yi yëpp dafa suspensif. Troisième argument boo xamante ni joxe na ko, bon Bi ndaxte installé maire wala président conseil départemental boo xamante ni commission départementale de recensement des votes moo ko proclamé provisoirement vainqueur du lu normal, ndaxte bu fekkee ni beneen décision wodd na jógee ci cour suprême wala cour d'appel, mun na indi problème, trouble à l'ordre public. Waaye nag jàpp na ni fokk ñu liggéey ci wàllu délai yi, ko defee cour d'appel mi statut en première instance mu def ko ci délai yi, daanaka un mois gannaaw bi ñu jotee recours boobule.
Mouhamed Ali Mouba, bu fekkee ne ca conseil départemental ba coow laa ngi wéy, maire ba moom leer na nañ, Serigne Mboup moo ko gagné. Moom moomu sax daal nañ koy samp nag barki démb ci samedi ji. Moom Serigne Mboup ne din li ko yitte daal mooy fexe ba Kaolack nekk dëkk boo xam te ne dëkk bu ñu ràññee ci réew mi ci wàllum koom-koom lay doon. Ñu déglu kàddu Serigne Mboup ci micro Pape Mbaye Diaw.
Gouverneur bu région bi nañu waxoon président de la République suñu engagement sans réserve pour liggéey ak moom pour le développement économique et social bu commune de Kaolack. Xam ngeen ne charge maire yi kenn mënu ko remplir te àndoo ak état, te état mooy kan fii ñun? Mooy le préfet, le gouverneur. Ma déclaré fii samay xarit, samay xarit lañ, mais loolu lu ma moom la man Serigne Mboup, waaye charge mairie de Kaolack, benn Kaolack waa amoo ci différence, ñun ñëpp ci yem. Kon nag dama fi nekk pour Kaolack waa yépp. Loolooy tax ma mérité confiance bi nga xam ne nii moom la urne yu génne, ndax ñun ñëpp xam nañ ne bu doon politique rek, ñu gën a professionnel ci politique ñi ngi fi woon, waaye won na ne Kaolack choisir nañ beneen yoon, muy yoonu développement. Kon nag nañ fexe ba buñ wàcc yoon boobu. Sama feuille de route mooy resté ci niñ waxoon rek, mooy leen jël Kaolack yóbbu ko muy dëkk bu naat, yokk qualité de vie bi ba ku ne sawar fee dëkk. Ci loolu nag maa ngi wax sama partisan yépp yi nekk fii, ñiy conseiller, kenn ku ne na nga dem nga delluwaat ci liggéey ba nga nekkoon.
Nekkoon Serigne Mboup di maire bu Kaolack. Fa soriwul dara Kaolack, ca diwaanu Fatick, maire yi dëkk yi di Mbam ak Tataguine daan na leen di samp. Ñoom nag bokk na ci li leen gën a yitteel jamono ji jafe-jafe ndox yi dëkk yooyu di jànkonteel. Aminata Goudiaby.
Ci Tataguine la ñuy njëkkee. Buñ sukkandiku ci ki nga xam ne nag moom lañ fa tabb maire bu bees, nee na askan wa 100 boo jël daanaka 60 yi duñu jot ci ndox mu sell te neex. Moom nag ñi ngi ko doon installé officiellement ci fonction maire bi nga xam ne moom lañ ko tabb. Moom Ibou Ndiaye ne xeex dëgg la nar a def ngir régler jafe-jafe bu ni mel.
Tataguine am na ay dëkk yu bari yoo xam ne tey seen ndox dafa xaw a sooxe. Waxoon naa ne 75 yoo gis Tataguine dañoo xaw a ñàkk ndox.
Ñu dem nag ci beneen gox, waaye mook Tataguine ñooyam benn problème. Ñi ngi ci Mbam, féete ci département bu Foundiougne. Ñàkkum ndox moo xam ne daanaka duré na 5 at moom moo leen sonal. Ngor Jon mi nga xam ne moom la ñu tabb mu nekk maire bu bees tañ doon ko installé, mu ni moom bokk na ci yitte yi nga xam ni moom moo ko gën a yëkkati dugal ko ci politique.
Parce que damaa bokk ci ñi nga xamante ne gëw moo ko ne mun naa am ndox Dakar te amu ko fi ma dëkk. Te loolu population dañ cee sonn. Sonn boobu nag si boppam, pour mu dàq, il faut ndox ñëw boobu nan lay ñëwee. État am na tey option boo xamante ne transfert la. Am na ñi ci jot a waxtaan si kilifa yi te xamal nañu ne effectivement option transfert bi avancé na, recherche de financement lañ nekk. Tey am nañ ay partenaires yoo xamante ne par nañ ko defal ñu ay mini forage.
Ci commune bu Mbam itam am na ay liggéey yoo xam ni war nañ koo def jëmale ko ci wàllu wér-gu-yaram gi ngir rek mu gën a ñoŋ foofu ca dëkk ba.
Poste de santé bi amuloon ambulance. Macha Allah, Yàlla mu def may nañu ba may nañu ambulance. Léegi li des nag mooy, xam nga, poste de santé moom Mbam la nekk. Village yi am nañoo village yoo xam ne 7 kilomètres, 8 kilomètres la ñuy def pour ñëw fii nii. Pour loolu wàññeeku, il faut que dëkk bu nekk am sa case de santé. Loolu mooy santé de proximité.
Ci commune bu Tataguine moom, maire bi nga xam ne itam lañ fa tabb mu di Ibou Ndiaye, moom dafa jàpp ne ay docteur ak yu ni mel dafa xaw a manqué ci commune ba ak li nga xam ne moom moo ko wër.
Tataguine mooy chef-lieu d'arrondissement bi. C'est composé de Diouroup ak Diarère ak Tataguine, muy ñetti communes yoo xam ne amul benn médecin bu yeewu ci biir gox yooyu noonu. Jàpp naa ne loolu du yoon.
Ibou Ndiaye ak Ngor Jon nag, ñoom ñaar ñi ñëpp ñi ngi soog a doon maire, mu di seen mandat bu njëkk. Ñoom ñaar ñëpp nag benn yitte rek la ñu am, nee ñu gën a ñoŋal dundinu askan yi nga xam ne ñoom la ñu fas yéene jiite ci. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Ca Koungheul, ki nga xam te ne mooy Socé Diop Dionne, soxna soos nga xam te ne nekkoon na fi kilifa ca ministère de l'Urbanisme et de l'Habitat, moom lañ tabb kon mu nekk léegi président conseil départemental bu Koungheul. Moom nag gannaaw bañ ko tegee ci togg bi, daal dinay xam ne ay mbébétam. Leeral yeeg Omar Ndiaye.
Jigéen bu njëkk ci bopp conseil départemental bu Koungheul, moom la ñu takkal ndomba wertu son rouge bi. Muutu fa nag Assane Diop. Moom Socé Diop Dionne nekkoon fi directrice de l'habitat, ne lu bëri mi ngi koy xaar, bokk na ci.
Population Koungheul bi sas ñu ko day loo xam ne nii diis na. Na ngeen xam ne parti politique yi teg nañ ko fële ci bunt bi. Ay conseillers lañ fal pour développement Koungheul gi ñu nekk.
Mooy xam ngeen li ngeen xam ne Koungheul moo fi xew. Mbay lañ xam ak sàmm. Donc dinañ ci gën a dugal suñ loxo. Ak éducation pour xale yi nga xam ne jàngu ñu jàng, ñuy jàng ñu dimbale leen seen jàng yeeg ak santé ak mbirum ndox.
Ñàkkum yoon tamit fës lool ci département bu Koungheul, moo tax mu ne moom mooy nekk jubluwaayam bu njëkk ngir gën a yombal dem bi dikk bi ci département bi lee.
Ak yoon yi, parce que xam ngeen ne yoon yi métti nañ lool. Donc conseil département bii nga xam ne moo taxaw bi 5 at yële jeexee, 7 at yi, juróom yi taxaw, fas nañ yéene suñ liggéey yépp ci loolu lañ koy dugal. Fépp foo xam ne mën nañ faa dem uti ñaani, dinañ ko def ba ñu développer secteur yooyu. Conseil yi fi nekk tey, liggéey moo ñu tax a jóg. Faluñ conseiller pour mu naan man conseiller rek la. Conseiller dañ ko far muy liggéey. Képp koo xam ne bokkoon nga ci élection yi, développement Koungheul moo la taxoon a jóg. Kon nag bu fekkee ne ñun jël nañ ko te keneen mënoon na koo jël, yéen ñëpp maa ngi leen di woo ci loolu. Mais politique bi moom nañ ko teg fële.
Moom Socé Diop Dionne nekk président conseil départemental bu Koungheul bu yees bi di ñaax nag ak i conseiller am ñu gunge ko ci liggéey bi, rawatina ñëm fa wutu ngir Koungheul mën a soqaliku. Koungheul, Omar Ndiaye, RFM.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Tey di 14 février, 14 ci weeru février, di bésu Saint-Valentin, di fête bi nu jagleel mbëggeel ci àdduna bi. Fii ci Sénégal nag, fekkee ne am na ñoo xam te ne dañ Saint-Valentin, am na ñoo xam te ne ñoom gëmuñu ko, nee na intéressé wu leen, ndaxte dañoo gis ne dëppawul ak diine, dëppawul tamit sunu aada ak cosaan. Reportage Ndeye Awa Bey.
Fu mu nekk nii moom, man mooy loolu daal, lu ma ko feete. Waaw, daa mel ni yeggaluma ko sama yaram quoi.
Ñu fekk ko ci waar wi, Cheikh Diop di ab maçon, moom nag xalaatul benn yoon féete bés bu ñu jagleel ñiy bëggante di Saint-Valentin.
Ama habitude daal di fête ay affaires yooyu noonu ko, ay Saint-Valentin yu kenn xamul. Am naa gel sax ku ma bëgg la tamit, dama ko bëgg trop, mais nekkul si ay Saint-Valentin laay jaar pour won ko sama mbëggeel yooyu noonu. Dama ko koy wan à tout moment quoi, parce que loolu mooy l'essentiel bi. Gis naa si yoo xamante ni gis naa si ay puukare, gis naa si ñu si def loo xamante ni amul sens, amul rendement, di jël seen xaalis di ko si yàq si loo xamante ne pour man zéro lañ nekk. Te am nga beneen côté boo xamante ne war nga see mën a dimbale sa bopp quoi.
Xale bu jigéen bi nga xamante ni amagul borom kër, moom itam fas yéenewul màggal Saint-Valentin. Moom nag jàpp na ni diine gi da koy tere.
Non, bokkul ci samay fête rek. Sama diine may ma koy lii parce que bokkul ci sama fête daal. Seen gis-gis la, ñoom ñoo ko bëgg rek, mais bokkul ci ñun. Ah, suñuy fête ci Tabaski, ay Korité ak yooyu la, mais ay yii nii feetu nasaraan la daal. Man de kenn jàngalum ko ni lañ ko war a féete, wax dëgg fa Yàlla.
Oustaz El Hadj di maître coranique, moom itam di Oustaz El Hadj di maître coranique, muy jàppale soxna si, gis ni jullit warta dugg ci Saint-Valentin.
Loolu moom l'islam encouragé wu, parce que islam moom yaakaar naa feet yi mu wax suñu feet moom mooy Tabaski ak Tamxarit, waaw, ak Korité, yooyu la wax, waaw. Mais ànd ak sa soxna moom ak sa njaboot dem ngeen dem resto, non, l'islam encouragé wu, parce que imagine boo defee noonu ko dafa mel ni xale yi bu ñu judd, bu ñu xamee loolu, kon bu ñu màggee loolu la ñuy fësal, dañu naan loolu kon lu dagan la, fekk daganul.
14 ci weeru février ñu ciy màggal at mu nekk mbëggeel, waaye bile fête du ñëpp ñoo ci gis seen bopp.
Ndeye Awa Bey, ñi nga xam te ne ñi ngi cay gis seen bopp, ñoom ñi ngi koy waajal bu baax a baax, nekk ci wataay jamono ji ngir daal di fête Saint-Valentin. Ci ñaareelu pàcc xibaar yi daañu leen déglu reportage Ousseynou Diop ca Ndar. Muy soxna soo xam te ne yëngal na lool internet bi, def buzz, moom nga xam te ni moo waxoon Sané Madio John jumoon nag ci turu Sadio Mané. Soxna soos nag tudd Maguette Seck, jamono ji di def buzz, ñu bëgg nag di ko ci ñaawal. Li ci gën a doy waar moo di ne sëyam sax daal na ci am jafe-jafe, ndaxte jëkkëram da ko daal di fase, ndax nag mbir moomu mu teewul nag moom Maguette Seck ne leen rek moo koy teel jamono ji mooy daal di daje kii di Sadio Mané. Fama John.
Mu fës lool bi Sénégalais yi génnee kontaan ndax Coupe d'Afrique bile ci mbedd Ndakaaru yi, ñu tàllal ko ab micro mu wax lii.
Macha Allah, da koo jar. Ndax Sané Madio daa ñëw jël combat bi teg ci bakkanam.
Maguette Seck jaaykatu jën la, tey ji siiw loolu la def ndax njuumte lu mu def, ndax ni mu waxee turu Sadio Mané. Waaye mën nañu ni du njuumte, ndax ñetti yoon bi ñuy amal interview bi turu Sané Madio lay wax.
Dama bëgg sama réew ak Sadio Mané moo tax ne moo def mu ñëw.
Mais Maguette, du Sadio Madio, Sadio Mané la. Maguette, ñetti yoon ni ngi ciy juumaat de. Vidéo bi fës, soxna si am 36, yëf yi mujjee doon naqar ci moom. Boroom këram Yóbbul ko ay waajuram.
Barke yonante bi, démb li sam papa ñàkk mat na 40 000 ci man. Te sama jëkkër ñàkk ko, sam papa moo ko ñàkk.
Lu tax sa jëkkër jàppalew la ci bi nga jóg, wala daf la mere ba tey?
Damaa mere ba tey.
Nit ñi di ko woo, ñenn ñi di ko saaga.
Ñi may vocal danoo bari, ñi may wax wax ju ma neexu danoo bari, te lekkuma ci juróomi dërëm, sama tension yéeg.
Njabootam yaakaar ni yor na alal ju bari.
Sam papa bi ma njëkkee dem dana ma: "Ana xaalis bi may dégg?" Ma ne ko: "Lan xaalis?" Man bi may wax Sadio Mané dama fay xalaat xaalis. Mu daan na ma télé yeeg vidéo yeeg yëpp, ku nekk ñu ngi lay may ay 150 000, 200 000. Ma ne ko: "Papa, man damaa feebar ba maa ngi ni lekkuma naanu ma 4 jours."
Maguette doon benn bu jigéen ci njaboot goo xamante ni ñetti doom lañu. Waajuram bu jigéen am AVC. Tey muy rëcc loolu interview bi nga xamante ni def na ko.
Du ma ko jege sax ndax affaire bi dafa métti de, métti na trop.
Tey nag bu sañoon gisee ak Sadio Mané wala Sané Madio.
Sané Madio, kon ñu koy ñaan mu gisee kon kooku di Sadio Mané. Moom Maguette Seck nga xamante ne jamono ji kon mbir yi métti na lool ci moom, gannaaw kaf googu nga xamante ne jural na ko sax jëkkëram daal di koy yóbbu këram. Mu nekkoon kon reportage yu Fama John.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ ci àndal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fayalaat suñu jóg.
Mali lañ koy dooree. Foofu ñaari militaire lañ faat ca dëkk bi di Ñafuke.
Démb lañ ñàkk seen i bakkan ci ab cong gi nga xamante ne ab cong terroriste la ci ab poste militaire bu l'armée bi ca diwaan googee nekk ca région bu Tombouctou. L'armée bi dëggal boobee cong, xam le ni itam faat na lu toll ci juróomi terroriste, teg loxo benn suspect yo nga xamante ne jébal nañ ko gendarmerie.
Fële ca Soudan, général Abdel Fattah al Burhan moom nag waxtaan na ak njiitu commission bu Union africaine.
Démb la woon ndaje moomee dox diggante njiital Conseil souverain soudanais ak Moussa Faki. Li yoon sabab li nag ci waxtaan woowee moo di waxtaanee ay mbirum politique foofu ca Soudan. Ñaari kilifa ya ñoom nag am na ci li ñu d'accord def lépp ba dal am ci biir Afrique sowu jant. Ca tukkib nemeeku boobee nga xamante ne diirug 2 fan lay doon, Moussa Faki dana daje itam ak parti féetewoo ci kujje gi. Ca France moom, benn nit lañ fa fàttey ci suba. Ñaari policier ñoo def li ni mel ca gare bu nord bu Paris. Ñaari policiers yooyu dañoo tiire ci kawam laata ndax di leen doon menacé, di leen doon xupp ak ab paaka wa nga xamante ne RFI nee na lu toll ci 30 centimètre la te ñu bind ca akap, maanaam daal am ay kaddu yu tegginuwul ci ñi nga xamante ne ñoo di takki der ya. Ministre de l'Intérieur bu France nag di Gérald Darmanin leeral ni ci ab tweet ni policier yooyee ñu ngi leen songoon 7 heures, 7 heures la mbir ma dooroon, jamono ji nga xamante ne ñu ngi doon patrouiller ci station boobee nga xamante ne nord du France la nekk, te itam nit ña dafa jóge ti dem ci yeneen dëkk yi jege France ni ki Grande-Bretagne, Belgique ak Allemagne. Ca France ba léegi, layoo bi jëm ci faat gi ñu faatoon Père Hamel ca Saint-Étienne du Rouvray ci atub 2016, layoo bi door na tey ci suba ca Paris, waaye ñaar ñi nga xamante ne ñoo defoon li ni mel, ñi ko faatoon ci biir jàngu ba te dañ leen fat, ñi yor kaaraange ñoo leen reyoon, ñoom duñ leen jugé, waaye ñeent ñi leen jege ñu ngi leen di xaar ci kanamu cour d'assises spéciale boobee. Crise ba ca Ukraine, chancelier bu Allemagne mu nga Kiev, waaye laata moo dem moom Olaf Scholz moom xamle na ci ab tweet ne mu ngi woo ñi nga xamante ne ñoo di waa Russie ñu wane lépp li nga xamante ne mooy indi jàmm ca wàllu woowee ca diwaan ga. Chancelier bu Allemagne nag ne ab agression militaire jëmale ko ca Ukraine mën na am lu métti la nga xamante ne da koy jural waa Russie. Gannaaw Kiev, Olaf Scholz dana dem ca Moscou.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi laa nuyu.
Maa ngi laa fay, Alaaji Njóogu.
Lamb la ka doore ak drapeau bi groupe Futurs Médias tëgg. Ñi ñooñu guy gi ak ñi mu àndal ñi ngi waajal combat bi seen diggante ak Reug Reug.
Ne noppi nanu ba pare te Reug Reug terewu leen nelaw ca géejuwaay googa la ñu yebal tey jii Umar Mbow mu demoon xool naka la ñoo waajalee seen boobule ndaje, muy combat bu nu tëgg te teg ca drapeau groupe Futurs Médias dimanche yem ak 20 fan ci mi weer. Waa kër guy gi ne lépp yemb na, Umar Mbow.
Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñuy sant suñu ñaari waajur.
Ku dégg yile ñaan rekk xam ne mbër yi lañ ko sëkkal ci buntu kër guy gi nga xamante ni couleur bu xonk ak bu weex lañ ko peinturé. Dëkkandoo yi, njegeñaal yi ak staff bi di waxtaan daanaka ci lépp ba mu des ci làmb. Mu doon lu yéeme Waaye nag dañoo jàpp ne combat bi nga xamante ni war na dox seen diggante ak Reug Reug dimanche du combat, ndaxte daal di nañ ko gagné ba pare.
Bu leen tiit, bu leen raf, seen xel na dal. Physiquement, mentalement, mystiquement, donte ke teguñu ko ci. Gis nga nit ki, Yàlla du fay wax bàyyi jëf, moom respecté wuñu, joxuñu cër. Te dinañ ko corriger, teg ko ci yoon.
Reug Reug nañ dafa mën a bëre. Bu arbitre ne prime na diriger xool. Loolu li ñu def Ama Baldé, lu ko raw lañ koy def, incha Allahu rabbi.
Malal di kenn ci staff bi, nekk itam ku jege lool Guy gi, ne diggante am ak Reug Reug ñaari mbir lañ ciy séntu.
Lu toll arène nationale, ñu def ci ay milliards yu dul jeex pour làmb, ñu ne benn mbër bu mag daanoo ko fa. Loolu nag tey suñu dikkee, Guy gi su dikkee jàpp Reug daan ko fa manière, loolu dina nekk ndam loo xam kenn du ko fàtte.
Waaw, bëgg nekk mbër boo xamante yéen njëkk daaneel.
Jaaxaanal fa Reug Reug.
Moromu mbër.
Waaw.
Stade bi.
Waaw, loolu lañ bëgg.
Semp bi xalaat nga ko.
Loolu barke Seydina Muhammad. Buddi ba sax samp dóor ci suuf.
Bare door ak itam violence mu doon nag ñaari mbir yi nga xamante ni dafa mel ni ñoo bokk ndey ak baay jamono ji. Aljanna doon njiitu fans club yu Guy gi ne moom jàmm ak salaam lay woote.
Ñun supporters yi, ñun am nañ lu ñuy am, wala peut-être ñun ñu ngi liggéey suñu liggéey. Te yow mbër mi, soo demee stade nga yàqal ko, yow moom ngay lor, parce que dootul amati combat. Supporters yi nañ ñëw si fair play, ñu bokk kaf, ñu foo ree.
Ci bi ñu doon def bile interview ci la Guy gi génn ci kër gi.
Waaw, fële maa woon fële.
Moomee nag am taxawaay nekk ci forme lool, noone la duggee ci débat bi. Football nag lañ doon waxtaanee.
Soxlawuñ kan kàlla kàlla.
Mooy Mendy bi nekk Real.
Mais dem na France.
Moom loolu la wax kii dafa ne dafa bëgg ñëw équipe nationale.
Non, mënul nekk.
Diallo moo nekkoon capitaine espoir France.
Abdou Diallo. Non, espoir bokkut ak.
Mu doon ab ambiance bu neex ak itam reetaanlu bi ñu nemmeeku ci buntu kër bëreekat bi di Guy gi, ginnaaw bi nga xamante ni ay fan rek ñoo des ci combat bi.
Yaa ngi dugg ah. Waaw, rafet na sama waa ji.
Jaajëf.
Merci, jaajëf waay.
RFM ASECNA, Omar Mbow.
Nu jàpp ni remise drapeau bi nag jàpp nañ ko àllarba 16h ca Télévision Futurs Médias. Boobu le combat Sénégal Entertainment Group moo ko tëgg. Suba gannaaw dem nañu tey jii Géejawaay, dinañu ànd ak amateurs yi ak auditeurs yi ci reportage bu war a jógee Caaroy ak waa Kër Reug Reug.
Kon daal dal ñu ump ci combat boobu, incha Allah.
Dinañ ko def tam defin boo xam ne bu am solo la ci rajo bi, nga xam ni dara du ci ump amateurs yi, ndax bés bu rëy la te dañuy génne les grands moyens.
Incha Allah rabbi. Kon nag wax léegi lu soxla wàllum basket, fédération bi nag bëgg léegi di jëfandikoo xarala yi.
Ndaa daa ji dugg ci pàcc yu bees ak defalin yu bees ci atum ren bi daal. Loola mooy lanu ca tëgg, naka lañ ko fas yéenee doxale nag. Sore Càmm moo caa gën a indi ay xabaar.
Fédération sénégalaise bu basketball bi nag daal dinay tàmbali saison 2021 2022 ci njeextalu ay bés bi ñu génn. Ñu gisoon si nag ay match yoo xamante ni yu neex la woon ak organisation première journée bu mucc ayib, bu ñu sukkandikoo ci président bi nga xamante ni moo yor wàllum organisation gi, moom Atoumane Gaye, di dellu si waat sax ci coppite yi nga xamante ni indi nañ ko ci saison gu yees gile.
Mais am na ñu xam ne yéene dem jouer ji Géejawaay. Parcelle tam am na équipe bu fa yéeg, mooy équipe parcelle bi. Ñoom ñëpp moo tax ñu ni su Marius Ndiaye feexul, ñu jéem a dem Géejawaay. Arena moom li ci suñu yéene mooy weer bu nekk wala 2 weer rek ñu fa jouer fi benn journée. Pour nag licence yi nag, ren jii lay licence démarré, moom la ñu wooyee licence numérique. Léegi licence dootul licence këyit, amatul bordereau, amatul dara. Loolu daf ñu permettre que nit ki bu xasee am licence di nga xam ni kii mu ngi juddu, date bi la juddu, donc fraude mënatul amati. Licence am nay joueur, am nay entraîneur, am nay commissaire, am nay arbitre, am na sax public bi.
Lu jëm ci calendrier bi nag, mu xamal ñu ne daañu ko respecté, même sax bu fekkee ni daañu bër ñaari yoon ci biir saison gi. La ko waral nag di organisation Basketball Africa League bi, waaye itam deuxième fenêtre éliminatoire mondiale ñeel góor ñi.
Troisième journée léegi du ñuy xaar loolu pour soit ñu def ko trêve ou bien ñu xaar avis bureau fédéral wala comité directeur, parce que bu leen fàtte di semaine boobu mooy semaine 25, 26, 27. Sénégal dafay jouer lu ñuy wooyee fenêtre, mooy les qualificatifs au championnat du monde de basket.
Ñu fàttali nag ni Basketball Africa League boobu ñu ngi ko fas yéene amal ca Dakar Arena 5 fan jàpp 15 ci weeru mars. Waaye laata loolee, Sénégal dina dalal itam ñaareelu fenêtre éliminatoire jëm ci mondial ñeel góor ñi, 25 jàpp 27 ci weeru février gi ñu nekk, fa nga xam ne nag groupe B ak D ñoo nar a amal seeni jongante fii ci Ndakaaru.
Noonu ca boobule poule D bu Sénégal nag, Kenya, Égypte, Congo ñoo ca nar a jongante ak waa Sénégal.
Diagne kon.
Tubaarkàlla, way wi farankulaayu na.
Jërëjëf, ñu yendoog jàmm.
Aywa.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Yegsi ci reportage bi ni leen ko waxee sànq, reportage bi ñu jagleel Saint-Valentin tey di bés bi ca Ndar nag, nit ñaa ngi koy waajal di ko génn ngir mën a bëggal ki nga xamante ne moom ñoom la ñuy bëgganteel. Reportage bi seen i jóg.
Ñu ngi ci mbeddu Ndar yi, ñu daje ak kii di Yundu Ñaa. Moom ma nga sol yére boo xamante ni bu ñuul la ak bu xonq. Moom nag feetu Saint-Valentin bi ma ngi koy dund.
Waaw, tey moom, comme c'est la fête des amoureux, fallait que ñu laal tuuti ci rouge noir bi.
Ñu jàppale jigéen ñi nag, foofee lay liggéeyee, muy defar ay kër nag ngir mën ko jaay.
Une Française qui est à Gandiol, donc elle passait souvent prendre ça pour distribuer ça à ses amis.
Beneen bërëb ñu fekk fa ñeneen. Ambroise moom bëggul kenn ko wax lu jëm ci wàllu amour. Moom ci kàddoom dañ ko trahir lu bare.
Moom histoire yooyu dama ko teg de côté quoi, histoire amour yooyu moom vraiment j'étais déçu quoi, une fois ça va.
Moom nee na baatu mbëggeel daf ko dindi ci dictionnaire am.
J'étais marié mais divorcé, vous voyez, donc j'étais déçu une fois.
Bu fekkee du Ambroise, Ibrahima Ngom, ñoom ñaar ñooy liggéey. Moom ma ngay waajal kadoom ngir jëmale ko ci soxnaam.
Comme ni ngeen gisee yii may liggéey, ci laa fas yéene jox soxna si, wan ko sama mbëggeel mi ngi gën a yokk bis bu ne ci moom.
Ñi ñu dajal ci mbedd mi ba mu des Ambroise, ñoom ñëpp ñu ngay décrire li nga xamante ni mooy baatu mbëggeel.
Yëg bi may yëg bis bu ne rek mooy di joxe li ma am, mu may jox moom it li mu am.
C'est une chose exceptionnelle.
14 ci weeru février bi nag la ñu war a amal fête bi nga xamante ni moom la ñu jagleel mbëggeel. Ndar nag kenn ku ne ak na nga koy amale. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
RFM, li ci yéenekaay yi.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Observateur xëye mbiram paluk premier ministre gi ñuy xaar boobaak léegi ci réew mi, ak ni mu ko waxee di saayu xaar bi ministre yi fi ne ku ne boobeeb xaar dafa yemale say yëngu. Naka noonu it ñu ne sooxeel na doxin ak doxalinu nguur gi. Yéenekaay bu groupe Futurs Médias dikkaat ci njàngatu ñenn ci boroomi xam-xam ci wàllu sart réew. Ñoom lañu gis mooy ñàkk pal geeg xaar googee dafa safaanoog sart réew mi ci boppam. Le Quotidien moom la mu xëyee mooy yeesal gi ñuy xaar ñeel gouvernement bi di remaniement ak allié président Sall yi, Idrissa Seck ca la, soxna Aminata Mbengue Ndiaye ak Moustapha Niass. Yéenekaay bi jàppee leen ay guy yu oyofi reen lool. Dem na sax ci waxin ba ne seen crédit jeex na. Li ko waral di seeni langi politique ak nanu nërmale ci wotey gox-goxaan yi nu génn. Lu jëm ci yooyee wotey gox-goxaan nag, yéenekaay bi di Réew Mi, soxna Fatou Sow Sa, socio anthropologue di directrice Institut de la femme et du genre la dalal, muy wax ni mu bëggee naam ci ba mu gisee yenn ci soxna ñu gaa lool écharpe maire ci gox yenn yi, waaye ak meram naka noonu ñàkk àndam ci ñenn ñi respecté wul parité gi. Ca nag mu ne waa Yeewi ñoom xawma kan, waaye ñoom digge woon nañu ak wàccoo bu nu defee ni ñeneen ñi daanu bette lool. Yéenekaay bi di waa Grand Place ñëw ñoom ci Oumar Gueye mi lànk ne daanu na ba tey ci Sangalkam ca xew ak teg ci toogu gi maire bu bees ba teew fa. Ñu ne yabalul it 15 conseiller Benno Bokk Yaakaar. Am ñu jàpp ne dafa xund, maanaam fair playul. Omar Gueye ne déet, daf di républicain rek, maanaam di respecté loi dëkk bi ak clamé gi nu dugal ngir niilal fa résultat yi. Terewul nag falu bees Alpha Bokar Xuma yëgalu ko yaram wa toog na, yëkkati nay kàddu it woo ñëpp ci bennoo ak booloo. Ginnaaw wotey gox-goxaani, président Macky Sall am na lu ñëw gifal ko, muy jën wu rëy wi mu jàpp ci arène politique bu Sénégal, di maire bi falu bees ca Médina. Le Mandat ne Macky décroche Bamba Fall. Terewul Tribune ne moom Macky Sall ci géeju problème lay féey ak jafe-jafe yi ko wëree fu ne, rawatina front social bi ak grève yi. Bokk na ci yooyee grève bi ci l'école bi. Las ne l'école bi kay mu ngi suux ci crise bu xóot, ndax waxtaan yi diggante nguur gi ak jàngalekat yi échecati na. Le Soleil xëy xamal ñu ne état bi teg na ci taabal ji moo ne 69 milliards, waaye G7 di mbootaayu syndicat jàngalekat yi dañoo jàpp ne dafa néew lool suñu ko méngaleeg tawat yi. Yëf yi nag Sud Quotidien jàppe ko yoon wu génnul, maanaam bu amul ak sarale, ndax ba fii jàngalekat yi nee ñu gisagunu lu ay gët mën a tegu di lu concret, waral ñu wéyal grève bi ci neuvième plan d'action. Ñu waxtaane lamb ji ak combat bu am solo bi diggante Rëg-Rëg ak Guy gi, le 20 février lay doon incha Allah. Sunu lamb jàpp ne jàppante ñaar ñu bëgg a yéeg lay doon. Ki yéeg ba noppi macha Allah ci wàllu football, góolu équipe nationale bu Sénégal Edouard Mendy. Stade yéene kaay ne mu ngi wéy di dajale raaya ca moo ne bërki Dembo Ndiaye 2014 mu nekkoon ci chômé nga ci mujj ne raaya nag ak équipe am la Chelsea di Coupe du monde des clubs bi ñu doon joué ci Émirats arabes unis. Ay bés bi passé mu amoon ndam lu rëy ca Cameroun mook équipe nationale bu Sénégal, jël Coupe d'Afrique bi, teg ca doon góol bi gën a ràññiku ci boobeeb jongante. Vox Populi ak coowal Primicani dalal moom kenn ci kilifa yi ñu ci tuddaw turam ci coow loolee, di ministre Ablaye Sow, di kilifa ci fédération football bu Sénégal. Moom Ablaye Sow jàpp ne dafa am ñu koy tuumaal ca duñu ko teg fenn fi, waaye Yàlla dina àtte. Football bi it mu ne liggéeyal ko tax a jóg, waaye dub xaalis. Kilifa gi naan dañu Ko tëb ci prime yi nag, mu ne dafa xaar bu demi-finale jot, mu ñëw ñu defal ko lépp, joueur ya gagné, mu naan fay leen ma ca. Nag mu ne gor ci bu xaalis teewee lañu koy ràññee. Su leen nag ñoom xaalis leen tax a jóg, mu ne nañ jël lépp. Ablaye Sow ne jamono yi xelam ak dooleem yëpp mu ngi ko jëmale ci Sénégal Égypte ci weeru mars. Ablaye Sow yamu ca, ndax ci waxtaan wu yaatu weeg Vox Populi ñëw na ci ñenn ñu mu ne jaral na leen ñu demoon seeti sëriñ ngir Sénégal ñàkk ca. Loolee am na ci firnde, waaye mu ne Yàllaay dogal.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg si léegi ci gis-gis. Tey nag li ñu waxtaanee di processus de paix en Casamance, di wutug jàmm ga ca diwaanu Casamance. Ngir waxtaan li ñu mel, daañu ci ànd ak Ama Diémé, yor kàddu groupe de réflexion pour la paix en Casamance, GRPC, bi nga xam te ne Robert Sagna moo ko jiite. Ama, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Daañu ànd tam ci waxtaan bi ak Aliou Cissé, di taskatu xibaar, nekk koy seetu mbirum Casamance. Aliou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogou.
Waaw, damay tàmbaleeg Ama. Ama, gis nañ ne Casamance kenn déggatu fa woon dara, jàmm moo fa amoon ba 24 janvier, di bés bi nga xam te ne si la ñu fa jàpp ay soldats, ba sax ñenn ci ñoom fàttu tam ci jàppante yi amoon diggante l'armée bi ak ay soldats. Loolu xewoon ci Gambie, muy ay soldats Sénégal yoo xam ne ci ECOMIG lañ bokkoon, di troupe bu CEDEAO ya nekk ca Gambie. Tey jii mbir moomu ak soldats yooyu ñu jàppoon ba war leen a bàyyi sax naka tey jii, ndax du am njeexital ci wutuk jàmm ca Casamance?
Jërëjëf El Hadj Ndiogou Diène. D'abord ma dellu siwaat ci communiqué bu GRPC génne woon bu mbir bi di am, ndax am na position bu ñu ci jël, te position bi ñaar wala ba ñetti taxawaay ma ci war a ràññee. Benn, ñu ñaawlu woon di xewoon bés boobu te mu doon lu bett ñëpp, parce que comme ni nga ko waxee, dañu yaakaaroon ne processus bi tolloon na foo xamante ne li ni mel du amati. Ñaar, ñi taxaw taxawaay boo xam ne dañu ne ah, bu ñu sañoon de, soldats yi ñuy jàpp nañ leen bàyyi ci ni mu gën a rafete ak ci ni mu gën a gaawee. Te defe naa ne bu ñu annoncé ne tey ne peut-être ñu ngi taxaw di leen bàyyi, ñu mën ko rafetlu. Ñetteel ba, ñu ne ah, loolu warta am gàllankoor ci processus bi. Ci sunu gis-gis ñun facilitateur, parce que GRPC ay facilitateur lañu, ndax dañu yaakaar ne nu mu mënta demee rek, fokk ñu mu teewee ci table pour que ñëpp toog, ñu seet nan lañu mën a def pour que jàmm ji law ba faw ci sunu zone bi, sunu gox bi. Te gox bi nag dépassé na Casamance, parce que sous région bi ci la, te ñu toll ci environnement boo xamante ne tey ñu ngi nekk ci déstabilisation pratiquement ci sous région bi wala ci Afrique. Te ñun Sénégal vraiment, bu ñu sañoon, Yàlla nañu Yàlla aar ci loolu. Mais pour que ñu àgg ci, te kenn ku nekk xam nag lan mooy ci sa responsabilité, ban taxawaay nga war a taxaw pour que lu mel noonu du mën a am.
Léegi la fekk ñu téye woon ay soldats, Salif Sadio ci boppam nangu woon ne moom moo leen téye, jàppoon leen ci jamono joo xam te ne processus paix bi sori woon na. Est-ce que loolu du am njeexital ba nga xam te ne xëy na day wane ne mbir yi niñ ko yaakaaree demee mu nii, ek lu bëri bëri des na ci wàllu liggéey bi ngir jàmm ju sax ca Casamance?
Defe naa ne loolu lu ñëpp war a seede la, ñëpp rafetlu ko, ndax comme cong bi amoon na keroog, bett ñëpp, ñëpp tiit, ndax bu ñu xamee ne am na ay soldats yu gaañoo, donc ñu ngi jaal seeni jaboot, jaal askanu Sénégal, jaale ko président de la République. Mais am ay soldats yoo xamante ne téye nañ leen parce que kenn gisu leen woon ci rang yi, ba moom Salif génne communiqué ne moom moo leen yore. Donc bu ñu xamee loolu, ci la ñu ne ah, du gën ci ñun ñëpp, muy Sénégal, Gambie, CEDEAO, sous région bi, li gën mooy ñu fexe nan la ñuy jotee ci soldat soosu te gàllankoor du ci am. Loolu la ñu recommandé woon ñëpp acteurs yi pour que ñu mën a jublu ci loolu. Deuxièmement, ñu ne loolu warta am gàllankoor ci processus bi, ndax jàmm ji ci la lépp xëcc. Donc ñëpp war nañu taxaw taxawaay bu mel ni kenn ku nekk li nga mën ak fi nga toll, nga def loo man pour que soldats yi dellusiwaat seeni base, ci seeni famille. Ñuy waxtaan ak waa FIP yi, ñu continuer di waxtaan ak ñoom ba keroog bu ñuy am jàmm joo xamante ne mooy stabiliser suñu zone bi. Defe naa ne day keroog Bu ñuy génnee communiqué bi te quelques jours tegu ci, ñu gis peuple sénégalais bi nu mu taxaw. Ñun GRPC loolu la ñu mosoon a woote, ñu ne principe jàmm ji foog mu doon principe de démarche inclusive. Ñëpp bokk ci. Moo tax ñun suñu démarche, partout fu ñu dem, dañuy boole population yi, boole ci autorités coutumières yi, religieuses yi, boole ci également combattants yi, ñu waxtaan, ñu seet lan mooy li gën ci jamono ji. Te ñëpp dañu ne ba d'accord ne vraiment il faut que ñoom it ñu sentir seen bopp ne bokk nañ ci Sénégal, état bi taxaw leen ci wàllum infrastructure sociale, infrastructure scolaire, infrastructure sanitaire, route ak ñoom seen, pour que ñoom ñu sentir seen bopp Sénégal.
Waaw, nañ dellu si, nañ ñëwaat ak yow ci waxtaan wi Ama Diémé. Aliou Cissé, yow en tant que taskati xibaar, tey jii nii le fait que Salif Sadio ñëwaat wane boppam, est-ce que loolu du ne xëy na dafa gisul boppam ci processus bi, mbir yi ni ñu koy doxalee, xëy na loolu lay tekki ci coow li amoon, jàppante yi ak tamit li mu téye woon ay soldats?
Waaw, xel mën a nangu loolu, parce que boo xoolee MFDC, lu ko tax a doon dund, ñi nga xam ne MFDC existé na, nekk na, mooy seen attaque yu ñu daan def ak ay réunion, ay pourparlers, ay waxtaan yu ñu daan tëral seen diggante ñoom seen i biir d'abord pour ñu mun a juboo, mais également seen diggante ak nguur bi pour mun a xool nu ñuy fexe ba jàmm dellu si ci biir Sénégal. Donc boo xoolee loolu yëpp, nga xool ne def nañu ay at kenn déggul fu ñu defee ay réunion, def nañu ay at kenn déggul fu bal tàkkee, ba ñëpp yaakaar ne jàmm am na. Ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir àll bi, bu fekkente ne kenn ñëwul pour waxtaan ak ñoom pour ñu mun a formaliser boobu jàmm, ñu mun koy firndeel, mandal ko ci ay kayit, wax ci yan anam lañ ci dem, nga xam ni jeex na définitivement, kenn dootu wax affaire yi xeex ci biir Casamance. Gis ñu ci loolu yëpp, mais dañuy signalé wu loolu yàgg nay am. Accalmie dafa daan am, ñu toog jékki-jékki rek mu am benn occasion bi présenté wu, ñu wane seen bopp. Te occasion yu ñuy jël pour ñu wane seen bopp du doon lu hasard, ay occasion yu am solo la. Na xool.
Mais ñàkk a bokk Salif Sadio ci engagé wu ci processus de paix, lan lay jur réellement?
Mais Salif Sadio tey jii boo xoolee mooy symboliser leadership ci biir MFDC. Tey jii lépp luñ ci mën a wax am, MFDC dafa bëri ay pàcc, bëri na ay kilifa yu fa nekk.
Kon daal ki jar a waxal pour yow mooy Sadio, Salif Sadio moo jar a waxal, bu fekkee ne ku jàmm.
Dañuy wax, gis nga loolu, bu ñu ko defee rek ñi dañu wane seen bopp. Parce que boo xoolee processus de paix yu fi amoon yëpp, lu ko doon lu tax du doon gudd fan, maanaam du doon yàgg, du doon sax, mooy que bu ñu ko daan def dafa am ay pàcc yu des yoo xam ni dañuy waxtaan ak ñi ñëlee xaw a yéex, ñu bay ne foofu def seen waxtaan. Loolu bu amee rek, beneen pàcc bi da ngay gis mu wane boppam ci instant yi, dans les 72 heures au plus di nga gis mu am attaque bu am fenn pour wane ne ñun également ci lañ bokk. Boo leen yaakaar ne ni ñële rek ñoo mën a indi jàmm yi, ñu dañuy nax seen bopp. Salif élément central la. Donc il faut que ñu jël ko très au sérieux, waxtaan ak moom. Mais bu ñu
Day fekk tamit mu neex waxtaanal tam. Est-ce que neex naa waxtaanal? Parce que su fekkee ne ñëpp d'accord nañ di waxtaan, moom waxtaanul, dafa mel ni moom moo beddi boppam ci processus bi.
Mais bu di nga processus bi fu mu toll nii, muy Salif muy keneen ku ci bëgg a taxaw naan da ngay dellu ginnaaw, da ngay nax sa bopp, parce que askan Casamance ñoo soxla jàmm ji. Jàmm ji fu mu nekk nii, lu koy dellu ginnaaw gisuma ko ci ay fait, ay éléments yoo xam ne mën nañu tax ba crise bi delluwaat fu mu nekkoon. Déedéet, day gën a avancé, jàmm ji day gën a avancé, incha Allah. Te ndax loolu askan wi moo ko bëgg. Boo xoolee tey jii tous les fils de la Casamance ñoo xam ne sax daanuñu bëgg a wax ci affaire jàmm ji sax, tey boo xoolee Aliou Cissé, dégg naa mu wax ci entraîneur du Sénégal, boo dégloo Sadio Mané, maanaam tous les segments société sénégalaise bi ñoo ci taxaw, ay doomu Casamance égal ñëpp koy ci taxaw naan soxla nañu jàmm ji. Boo xoolee même Casamance, nga dem ci biir àll yi, bu njëkk ba pour nga gis ni ñu organisé wu pour liggéey seen tool yi dafa jafe woon. Mais léegi boo demee ci biir da nga gis nañ la doomu Casamance di delloo si, dellu si dem ci biir àll bi di bay, di wane ne lu ñu soxla mooy lu ñu daan bakkee Casamance, Casamance clair de lune, ay festival partout di am, ay journée culturelle partout di am, Casamance grenier du Sénégal. Loolu également nga gis nit ñi delluwaat ci biir àll yi commencé liggéey. Donc ku leen ko nar a xañ fu mu nekk nii, da ngay sonal sa bopp, mais du dina am loo yàq. Mais sa bëgg-bëgg du mën a antu. Mais Salif, lu ma yaakaar ne moom lañ nar a def ak moom, nañ waxtaan ak moom, parce que am na ñoo xam ne mi ngi waxtaan ak ñoom. Ñàkkul ñu mu mën a waxtaanal.
Ñu bañ a bedd kenn, boole ci ñëpp. Des discussions inclusives. Ñëpp gis ci seen bopp, waxtaan ñëpp.
Voilà, processus de paix bi boo ko xoolee, ku ci nekk am na ko mën a waxtaanal. Amul kenn koo xam ne moo waxtaan ak ñëpp, déedéet.
Ñuy GRPC mi, yeneen acteurs yi ñëw, ku si nekk am na pàcc boo xam ne moom nga gën a mën a waxtaanal. Mais ñoom ñëpp bu ñu mànkoo, ñu def ko, bañ koy def yëfu gistal, ku nekk wane ne man la, ñu jiital intérêt communauté, intérêt Casamance, intérêt Sénégal, di nga gis jàmm ji ñëw. Mais fekk ku nekk yaay bu wane ne man la, bu dul man du mën a dem. Mais ci li ñu nekk nii lay mujjee.
Nañ dellusiwaat ak yow, Aliou Cissé Ama Diémé, ci wàllu woowu. Aliou Cissé mi ngi wax ne ñëpp la ñu war a boole ci waxtaan ak ku mu mënti doon, ñëpp pàcc MFDC yëpp, su ko defee jàmm mën a am. Mais déjà ñoom naka lañ mën a fexee ba nu juboo? Su ko defee buñ juboo gën a yombal mbir yi, ndax nguur gi boobaa dina am interlocuteur benn ñu muy waxal wala ñaar, su ko defee jàmm mën a yomb tam. Bu fekkee ne ñoom dañ diviser, est-ce que loolu tamit du nekk loo xam te ne gàllankoor lay doon?
Waaw, defe naa ne am na ay position yu ma partagé ak Aliou Cissé, maanaam foog waxtaan am. Te defe naa ne bu ngeen seetlu suñu communiqué bu mujj bi, ñu loolu la ñu wax, te loolu la ñu mus a wax depuis bu GRPC amee. Teguñu ci leneen lu dul waxtaan rek moo mën a indi jàmm ci Casamance. Léegi waxtaan bi, ñun duñu ay négociateur, ñun ay facilitateur lañu. C'est-à-dire fépp fu ñu xamante ne fii am na diggante difficulté pour que nguur gi ak MFDC mën a waxtaan, ñu jéem a xelal kii ak kële pour que ne leen waxtaan rek moo mën a am. Leneen mun ciy xëcc. Donc defe naa ne bu ñu seetee aussi lii am Gambie keroog le 24 janvier, bu ñu ko seetee ba seet, nekk na revendication boo xam ne c'est pas exclusivement l'indépendance, ndax lan la? Camion bois moom la troupe yi doon di chasser, moom la doon bëgg a arraisonner, moo indi lii. Donc andi na am nañu dans la démarche du processus, toll nañu foo xamante ne am na ay activités yu fa dugg, te activités yooyu nag am na ñoo xamante ne ñu ngi ci ginnaaw activités yooyu. Te ñooñu itam war nañ leen intégrer ci recherche de la paix bi. Parce que doo recherche de la paix rek naan nguur gi ak MFDC toog waxtaan.
Te nguur gi tamit du nangu tamit bant bi tamit, trafic bant boobu tamit nekk na loo xam duñ toog di seetaan. Muy nguurug Sénégal aussi bien ak nguur Gambie tamit duñu seetaan, foog ñu jël ci matuwaay.
Loolu d'accord naa ci, mais il faut que ñu jël ko en considération, ndax bois bi Casamance la jógee, ñëpp xam nañ ko, mais mu jaar ci ay yoon, ay tali, di traverser pratiquement tout un pays muy la Gambie, mu dem ba ci portu Gambie, dugg ci ay bateau, dem fu mu war a dem. Je crois que loolu il faut que ñu bàyyi ci xel. Donc bu ñuy waxtaan, te mooy fàttali ne Salif Sadio, depuis bu mu libéré les huit soldats yow woon, mais après ça pratiquement moom moo nekkoon pratiquement ku gënoon a fës ci waxtaan digganteem ak nguuru Sénégal à Rome, bu ñu ko fàttee, à Rome.
Communauté Sant'Egidio.
Voilà. Donc loolu bu amee ba jékki-jékki ñu toll ci diggante boo xamante ne jàpp nañ ne gis nañ ne Salif Sadio jàpp na ay soldats sénégalais ndax dañu amoon cong boobu. Lan moo ko indi? Coupe de bois, trafic illicite de bois. Donc ça n'a rien à voir avec la revendication indépendantiste, mais nañu seet ne rek am na peut-être discussion boo xam ne war na mën a continuer. Te comme ni ma ko waxee, comme ni ko Aliou Cissé waxee, je suis d'accord que loolu, à mon avis, du interrompre mukk processus de paix bi. Il faut que nit ñi continuer. C'est pourquoi ci suñu communiqué ñu ne nañu jéem a am gestion plus responsable de la situation. Xam ne am na problème fajoogul. Il faut que ñëpp jóg, kenn ku ne def ci loo ci man pour que faj ko, parce que intérêt bi pour faj ko mooy maintenir stabilité sous région. Te defe naa ne maintenir stabilité sous région bi war na interpeller ku ne, muy journaliste, muy politicien, muy militaire, muy douanier, muy keneen, muy chef religieux, coutumier, muy association de jeunes ou de femmes. War nañu xam ne déstabilisation sous région bi arrangé wul kenn ci
Du mbirum Sénégal rek, mbirum Gambie la, mbirum Guinée Bissau la, mbirum Guinée la, daanaka réew yi ñu wër yëpp seen intérêt la ñoom topp CEDEAO ci boppam.
Fii problème bi, bu ñu demee ba seet, parce que yéen a ko wax, Salif nee na soldat sénégalais mais bokkoon ci groupement wu Sénégal, contingent Sénégal ci CEDEAO.
ECOMIG.
Donc moo tey mu ne daf leen di delloo waa CEDEAO. Donc loolu war nañ ci bàyyi xel. Ñu xam ne nag intéressé wul rek Sénégal ak MFDC, intéressé wul armée Sénégal rek ak MFDC. Intéressé na sous région bi. Donc war nañu taxaw taxawaay bu mat te ñu nekk derrière suñu njiit. Actuellement Yàlla dogal na moom moo nekk président de l'Union africaine. Donc war nañ ko jàppale ba fu jàppale mënta yem, pour que mu mën a génnee D'abord Sénégal ci loolu. Parce que défi principal bu mu war a am mooy stabilité en Afrique.
Léegi
am bu ñu ko jëppee rek dinañu sukkali Sénégal, sukkali Casamance, sukkali Afrique.
Jërëjëf. Jërëjëf Ama Diémé, ñu koy sant di koy gërëm. Aliou Cissé, tey jii pour yow, yan yoon nga gis ne moom la ñu war a mën a jaar ngir jàmm ju sax am foofu ca diwaanu Casamance?
Waaw, yoon wi mooy waxtaan, mënul weesu waxtaan. Mais waxtaan bi nuñ koy doxalee, nu ñuy def ba yegg ci loolu moo nekk le grand problème. Nan la ñu mën a fexe ba toog autour d'une table pour ñu mën a waxtaan? Foofu la obstacle bi nekkee. Gis nga li nga lu ama wax ni yëpp, dama ci ànd ak moom parce que moom xam na bu baax, yàgg na ci yëngu. Gis nga affaire bois bi, c'est un prétexte, mais kenn mënu koy dindi ci biir conflit Casamance. Le trafic illicite, gis nga le business du bois dafa nekk lu nga xam ne un trafic très juteux dans la région. Mu am ay implications géopolitiques insoupçonnées au niveau de la Sénégal méridionale. Ba pare weesu loolu, mu am également des implications au niveau même avec des ramifications internationales. Loolu te boo xoolee mu mun a nekk Casamance kese, mu nekk surtout dans la zone frontalière avec la Gambie. C'est pas un hasard. Parce que Gambie dafa am rôle bi muy joué ci biir crise Casamance bi. Guinée-Bissau dafa am rôle bi muy joué ci biir crise Casamance bi. Donc trafic de bois bi bu fa ñëwee ba suñu les éléments des eaux et forêts yu ñuy wax, ñoom ñoo nar a aar loolu, mais amuñu armement bu leen mun a permettre ñoom kese ñu mun a protéger toute la forêt, c'est pas possible. Donc l'implication
Moo tax foog l'armée bi taxawul leen, l'armée bi foog mu dugal ci loxoom, jàppale leen ci liggéey boobu ngir sécuriser trafic bois bi tam xeex ko.
Voilà, donc il faut que ñu bàyyi xel ne loolu mënut a nekk. Boo naree occulter question business du bois, nga gën a si affaire yi njaayom kii bi Sénégal ñu koy waxee yamba bi ak yooyu, da ngay occulter la question centrale yu mën a tax ba ñuy toog au niveau autour d'une table. Dafa bokk ci gàllankoor yoo xam ni ñoo tax ba jàmm ji mënul dellu si. Loolu mu ngi ci parce que également MFDC dafa am lu ñuy dundee. Du ñoom rek ñoo nekk na ci trafic de bois bi, parce que trafic de bois bi, boo xoolee acteurs yi dañu bëri. Il y a plusieurs acteurs, mais surtout des groupes d'intérêt yi nga xam ni ay Sénégalais lañu, mais également ay étrangers. Donc loolu dafa complexifier affaire crise bi. Donc il faut que ñu jël tout cela en charge. Même on parle des MFDC, mais boo ñu defee seen enquête bi ci biir, même l'armée est soupçonnée ou bien accusée également ci affaire trafic bi.
Armée bi ci boppam.
Donc armée bi ci boppam. Donc boo xoolee, c'est très complexe. Il faut que jël la question au sérieux, ñu bay di koy def une affaire franchement duñ koy traité. Boo nekkee journaliste, nga nekk observateur, nekk ci région bi, nga gis ñu ñuy traité cette crise là, sa xol day jeex parce qu'il n'y a pas de sérieux. Il faut que les gens soient beaucoup plus responsables dans le traitement de cette crise là. Bu si ñëpp a taxawoon, crise bi jeex na bu yàgg. Mais fayda bu ñu ko nar a faydal moo des. C'est ça le problème.
Jërëjëf Aliou.
Il faut que ñu ci bëgg a dugg yëpp ñu dugg ci.
Jërëjëf.
Ba pare ñu bari ñu seen rôle de façon très.
Ah, jërëjëf Aliou, ñu koy sant koy gërëm moom Aliou Cissé, di taskatu xibaar, di koy saytu wàllum ay wàcc Casamance. Ñi santam di gërëm Ama Diémé, yor kàdduk GRPC, di groupe de réflexion pour la paix en Casamance. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis, nekkoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, ànd ak Abdoulaye Diop ci machine bi, Aliou Ba ak Ibrahima Ndour ca production réalisation, Awa Mbaye ak Fama Diop. Ñu leen sant di leen gërëm, Yacine Pouye ci digital bi. Ci kanam tuuti yëg lay tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.